Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin alhabib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi man duha am tastajib. Yàlla sopp gim bëgg, gim sopp yonent bi, kenn xamul num toll, kenn xamul dayo ba, kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Xool li sun borom wax ne ko fa innaka bi ayunina, loolu doy na sëkk ci cofeel. Am na loo xam ne kenn ci mbokkam yi ci yonent yi ak anbiya yi amuñu ko. Loolu yëpp dafay tegtale màggug cofeelu Yàlla ci moom. Moom la Yàlla yónni ci mbindeef yëpp, nit ak jinne. Yonent bu mu mën a doon dañ laa yónni ci aw xeet, waaye yónnuñ la ci ñëpp. Doy na ci cofeel googu mooy ki mujj ci yonent bi, doy na ci cofeel googu mooy borom wasila, doy na ci cofeel googu mooy borom fadila, doy na ci cofeel googu mooy borom maqaamul mahmud, doy na ci cofeel googu mooy borom safaatul kubra, ram bu mag ma, mooy borom malkama. Doy na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xalilullahi en même temps di habibullah. Bokk na ci yooyu di wane ne sun borom da ko bëgg, da koo sopp. Sun borom dafa lënkale turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak turam ci baatu seed yi. Balaa kenn dugg ci lislaam, faaw nga ne ashhadu an la ilaha illallah. Boo fa yemee dugg ci lislaam de, faaw nga teg ca wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Allahu akbar, mooy ki Yàlla gën a bëgg. Moom la sun borom ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, danaa la jox ba nga gërëm. Lislaamu kenn du mat lu dul mu seet ne amul benn buur bu dul Yàlla, seede ne Muhammad rasulullahi moom la Yàlla yónni. Lii mooy ponk bi njëkk ci arkaanul islaam. Allahu akbar. Moo tax wa suqa lahu min ismihi liy jël lahu fasal xarsi mahmudun wa hada Muhammadu. Waaw, bu ñuy noddu yi faw ñu lënkale turu Yàlla ak turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn kenn amu ko ku dul moom. Allahu akbar, mooy soppeb Yàlla ba. Moo tax sëñ bi ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin habib. Yàlla jox na ko lum joxul kenn ca yonente ya ko jiitu woon. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne Jaabir Ibnu Abdullahi moo ko wax ne sunu borom jox na ma juróom yoo xam ne jox ko kenn ca yonente yi ma jiitu woon. Nusirtu bir rox bi masirata sahrin wa juxilat lil ardu masjidan wa tahura wa ayyuma rajulin min ummati adraku salatu falyusalli wa uhilat lil xanaimu wa kaana annabiyu yub'asu ila qawmihi xaasatan wa buxistu ila naasi kaafatan wa u'tiitu ash-shafaata. Waaw, bokk na ci yooyu dañ ko defal suuf si lépp di jàkka, di fu laab, fu waay jot sama xeet julli fekk xoo na fa julli. Màng yi dagal nañ ko te dagaluñ ko woon yonent yi ko jiitu woon. Yonent bu ci ne dañ ko yónni woon ci aw nit spécial. Mu ne man nag dañ maa yónnee ci nit ñëpp te man lañ jox ramm. Moom la Yàlla def sayyidul xalqi, mooy sangub mbindeef yëpp. Loolu ak cofeel mënu koo féete kaw. Yàlla mbind yëpp mu sopp Seydina Muhammad ba def ko mu gën ci mbindeef yëpp. Moom la suuf di njëkk a xar, mooy njëkk a dekki yawmal qiyaam, moo ko wax de. Waaw, ana sayyidu wala maay sangub doomu aadama yi, man maay njëkk a dekki. Allahu akbar, maay kii njëkk a rammaloo, maay kii njëkk a rammu. Moom la Yàlla jox al wasila ak fadila ak al maqaamul mahmud. Nga xam ne al wasila la daraja la joo xam ne mante la joo xam ne ci àjjana nekk, ne yelul ci benn jaam, benn jaam rek moo ko moom ci jaamu Yàlla yi, te maa ngi yaakaar ma nekk jaam boobu. Moo tax ku ma ñaanal Yàlla jox ma wasila, sama ram mu war ci yow. Allahu akbar. Kooko mooy ki yonent bi, ki sun borom gën a sopp ci mbindeef yi. Yàlla jox na ko almahabbatu wal xulla, ñaar yëpp la bokk la boole. Yàlla da ko sopp ba noppi xaritoog moom. Allahu akbar. Ñaar yëpp la boole en même temps. Ñaar yëpp la bokk la boole. Xalilullahi la, xabibullahi la, xalilur Rahman la, xabibur Rahman la. Inna Allaha taxasani xalilan kama taxasa Ibrahima xalila. Moom la. Allahu akbar. Bañ a guddal rek, waaye kon dana ñëw ci ñaar yi, ci différence bi am baynal xullatu wal mahabbatu. Waaye lu ci mën a xew, yonent bi moom boole na ñaar yëpp.
Tey nag mooy kiy njëkk a dugg àjjana, moom yonente bi, moom la Yàlla gën a sopp, moo tax mooy njëkk a dugg àjjana. Allahu akbar. Mooy njëkk fëgg buntu àjjana. Ridwaan ne ko yow a kan? Mu ne man la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw kay, sunu borom daf maa digalul bu ma ubbil kenn ku dul yow. Allahu akbar. Nga xam ne Ridwaan day xaar gën gi mbindeef ki Yàlla gën a sopp ngir ubbil ko buntu àjjana yi, moo ciy njëkk a dugg, moo ciy njëkk a dugg moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sabaxtu xayriya ilal jinaani maxa nabiyal qurusil adnaani, ku dul man jiitu naa la àjjana, ndax maa ak yonent bi ñooy duggandoo. Mooy kii njëkk dugg ci àjjana moom soppab Yàlla bii, waaye maqaam ma gën a kawe ci àjjana moom moo ko moom. Jël nañ ci Saabit, mu jële ci Anas Ibnu Malik, mu ne damay dikk yawmal qiyaama buntu àjjana, ma fëgg, xaasin ba di Ridwaan ne ma yow a kan? Ma ne ko Muhammad. Mu ne ko bi ko umirtu laa aftahu li ahadin xablaka, yow daal lañ ma joxoon ndigal bu ma ubbil kenn, bu ma njëkk ubbil kenn ku dul yow. Xeetu Seydina Muhammad ñooy njëkk dugg ci àjjana ci xeetam wi, ci xeet yi ci des. Kooku mooy soppeeb sun borom bi. Doy na ci wane ne sun borom la ko sopp, julli gi sun borom di julli ci moom ak ay malaakaam digal ñi gëm ñu julli ci moom, loola la ca nekk ci cofeel ak mbëggeel kenn xamul nu mu doon. Lii yëpp dafay tegtale cofeelu sun borom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, fii daal xanaa doy naa yam. Kon Muhammadin al Habib mi ngi noonu. Salaatu gi nag salaatu gu neex la, salaatu gu gaaw la ci joxe ijaaba. Salaatu gi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi man du'aa'uhum tastajib. Mi ngi ci muqaddamatul xidma, maa ngi ci muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy soppe ba. Allahu akbar. Salaatu gu neex la. Wax naa baatub alxabib rek boo ko arrêté, baatub alxabib boo ko arrêté 53 la lay jox, tolloog turu yonent bi di Ahmadu, tam ñëw ci alxuraan benn yoon. Te sëñ bi sax indi na ko ci njëlbéenu xidma, fi mu ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi warsuqni bi jaahi an la uxaalifahu yaa samad. Salaatu gi tamit rek dañ ci ñëw, salaatu gu yéeme la. Waaye fii Ahmad gi dafa am alif ak laam, dafa am taara. Waaye ca mujjantalu téere nag, téere bi la sëñ bi indi nag salaatu gi nga xam ne moom moo amul Muhammad. Xam nga téere bi yëpp salaatu yi ci nekk yëpp am na baatu Muhammad. Sëñ bi indi na ci lu met 700 nangam turu yonent bi, tur wu ci ne ànd na nag Muhammad. Waaye ba mu demee ba xarfu yaaga mu indi ci tur wi di Yaasin, mu tàmbaliwaat nag di indi ay salaatu yoo xam ne Muhammad rek la. Ba salaatu yooyu doone Muhammad jeexee nag, mu indi salaatu goo xam nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa abli bi jaahi ma la yanfadu. Ahmad googu mooy 53. Benn yoon la ñëw ci alquran, benn yoon la ñëw ci salaatu gi te turu Muhammad jiitu ko. Wax naa la ba nekk ci buntu alif Muhammad jiitu na ko, waaye fii moom dong cundung Muhammad jiitu ko. Gis nga wax naa la sànq ne la alxabib boo ko arrêté dalay jox, alxabib boo ko arrêté dalay jox 53, ndax habib rek bu amut alif ak laam 22 la, alif ak laam gi 31 la, 31 plus 22 égale 53 tolloog Ahmadu. Waaye beneen sew sew am na ci. Gis nga boo boolee Muhammadinil Habib, Muhammadinil Habib moom itam dalay jox 145, 145. 145 dafa tolloog turu Yàlla wii di Muhaymin, yaa Muhaymin. Waaye ba tey xam nga turu Yàlla yi am na ci yoo xam ne ni sun borom am na lu mu ci sedd Muhammad. Gis nga yaa Rahim turu Yàlla la, waaye Muhammad danañ ko wooyee Rahim. Waaye Muhayminu gi turu Yàlla la, waaye danañ ko wooyee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ca buntu miim ci téere bi danga ko fekk salaatu goo xam ne nii moom itam Muhammadil Muhaymin moom la. Nga xam ne Muhaymin googu moo tolloog 145. Kon gis nga salaatu gi dafa doy waar. Wax naa ne Ahmadu mi ngi ci, waaye sirru Ahmadu mi ngi ci, waaye sirru al Muhaymin mi ngi ci. Salaatu gi nag di allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman du'aahum tastajib. Salaatu googu képp ku bëgg am ijaaba, képp ku bëgg saa yoo wooyee sun borom mu wuyu la, dee ko bari doy sikkar. Yàlla yàlla nga julli, yàlla nga sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy sa soppe ba, mooy soppe ba, te sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam. Waaye maa ngi lay ñaan yow sunu boroom, yàlla na ma def ci darajay Muhammad ma bokk ci nga xam ne seen ñaan day nangu. Gis nga salaatu ala nabi sunu boroom da koy nangu ci li gën a not, ci li gën a yaakaaru. Ñaan gu nekk ci diggante wet sunu borom dana rusal nangu salaatu ala nabi ba noppi bañ a nangu ñaan googu. Moo tax salaatu gi ñu ko xam xam nañ ko, dafa gaaw lool ci joxe ijaaba. Kum neex nga di ko sikkar 92 tolloog Muhammad, day joxe ijaaba. Kum neex nga di ko sikkar, nga di ko sikkar 53, day joxe ijaaba. Saa yu julee def ko 53 fois, wala saa yu julee def ko 92 fois. Bu la neexee nga boole Muhammadil Habib, nga boole Muhammadil Habib moom itam mu jox la 145 tolloog Muhaymin. Moom itam boo ko dee sikkar loolu day tax nga am ijaaba. Bu la neexee nga di ko sikkar li mu 3253, 3253 limam la, mooy adadu nafsim. Bu fekkee man duhaahum da nga ko def am sa rek indi woo ci waaw gi, loolu la. Boo ci boolee am sa gi nga xam day am waaw ba noppi am am sa gi, am na ñu koy bind noonu mu jox la 3259. Waaye 3253 yi lim na ci. Boo ci boolee, bu la neexee nga boole ci adadu kalimaat yi, 17 baat la. 3253 plus 17 mu jox la 3270. Comme neex nga di ko sikar par bis, day joxe ijaaba. Comme neexit nga boole ci limu xaraf yi, 82 araf la. Boo boolee 3270 nga xam ne adadu nas bi la ak adadu kalimaat bi, limu baat yi, Boo ci ba limu araf yi 82 da lay jox 3352. Comme neexit nga di ko sikkar loolu, moom itam day joxe ijaaba. Kon mbokk yi, salaatu gi mi ngi noonu di salaatu gu am solo te nekk ci muqaddamatul xidma, nekk ci muqaddamatul kubra fi salaati alal busra, di salaatu gu gaaw ci joxe ijaaba. Ku koy sikkar moom kenn muntatee nga am ijaaba. Wax naa ne léegi baatu Muhammad bi rek, Muhammadil Habib rek moo la jox 145 tolloog turu Yàlla wii di Muhayminu wala turu yonte wii di Muhayminu. Am na ak salaatu bu sëñ bi indi ci bintu miim boo xam ne Muhammadil Muhaymin la ko moom la. Dama ko teewlul nii, ma kol naa ko, waaye sama xel moo ko fàtte nii may defee émission bi, waaye ku dem ci buntu miim ga da nga ko fa fekk. Kon salaatu gu neex la, salaatu gu kum neex ñaan koy def nga di ko tëjee, day joxe ijaaba. Waaw, ku saxal saa yoo jullee wala subaa ngoon astaghfirullah li mu 132, sikkar bismillah rahmaani 787, tëjee ko allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadil habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'alni bi jaahi mimman duha am tasajib, kenn mun laa tey am ijaaba. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.